Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor a.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Quoi, sérieusement parlé, mënu ma xam lan la.
Waaw.
Lan la quoi, lan la mënu xam lan, man mënu ma xam lan la quoi, sérieusement parlé. Mënu ma xam lan la. Vendredi rek wax nañ ko, ma ne ko vendredi ñu ne école, ma ne ko diggante fii ak fii. Mais sant Yàlla quoi.
Jël naa waa Tëngéej léegi, ñu ne ñoom waa Tëngéej ñoo mën waa Géej, waaye fu ñu leen fekk.
Non, bu la neexee wax leen ko, loolu dëgg la. Ñooñu daan kay, ku la daan kay moo la mën. Ñu ngi koy félicité. Ndam daal na ko jig.
Ama Neex leen fan la jëm
Ah non, moom fi mu doon fi mu jëm moom mooy loolu.
en tant que coach quoi, fan la jëm Ama Neex?
Waaw non, ndam li Yàlla na ko jig. Xam nga vraiment mooy loolu. Booy bi li mu waroon def la deful quoi, moo tax li am. Li waroon def defu ko.
Mais coach, lii xaaroon nga ko tey?
Non, xaaral moom lii. Vraiment, je n'ai jamais vu.
Ok, mais lii est-ce que mun aca moo ngi noonu di dem moom ñaa
Non. Comment xam booy bi def ci ay mille ay.
Daa juum si biir làmb ji.
ñoo ngi génnee ñaa tan ba tey coach daa mer, nangul taxaw sur place wax ak gaay yi ndeysaan.
Micro micro micro. Loolu dañ ko wax, ñu ne ko boo ko songee suuf nga karapi. Loo ko santoon? Vendredi wax nañ, vendredi rek nee nañ ko xoolal waa ji boo ko song fii ci kiis bi nga song jëm kaw.
Waaw.
Mais si suuf boo ko amatee boo ko songee day def nii. Te yow njool nga bu la suruxee da nga def karapi barki yonent ma ko boo ko suuf dem karapi.
Moom kay daa suru ba toog ci kaw.
Billahi walaay talay sama bakkan jowo nee na ko waa ji boo ko songee suuf da nga def karapi. Wax na ma ne waa ji boo ko song diggante fii fi nga koy song. Mais yow xale nga looy yàkkamti. Entraîné nga pare nga toogal say tànk ne teg mais nga ñëw bëgg a jeexal lamb ji. Am ne xajal ko. Non non non, du pression waaye man lii xaw ma lan la waaye tamit ma ñun moo ñu tooñ quoi, ñun ñu war a def ko.
Mais dawul xeex bi, dawul xeex bi.
Non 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 non, lamb ji woon xeex sax mais toogal sa tànk rek nag teg ba jàpp ko. Waaye da nga ko jàpp rek moom. Boo ko mën song mi nga jàpp ko rek moom mais bul ñëw bëgg a
Bi ma xoolee li mu bëree noonu la Ama Neex waroon bëree.
voilà.
Bëree Ama Neex.
Merci nañ xoolal dañu ko waa ji lu mu gàtt day ñëw. Mais bu ne bëre da nga koy jàpp. Amu neex boo ko jàppee dootu bëre. Te boo koy song bul song suuf diggante fii ngay song ci ndigli. Parce que même boo ko song si ndigli boo ko dàqee sa poids mu wéeti koom day toog. Mais bu ko song suuf.
Géejawaay lan lañ nar ci Ama Neex?
Non non, Alioune Seye rek la koy Alioune Seye lañ koy jox moom moo ci mën dara.
Mais bi nga gisee mu songu, noo def yow?
Waaw, dañ ko sant Yàlla. Waaw, parce que sant ñu ko loolu, waxuñu ko loolu, entraîné wuñu ko loolu. Taxawal xaaral ama neex ñu ne ñëw.
Amul lu muy yàqamti, amul pression bi muy am ba war a dem di song ji bay surux. Waaw, loolu moom la.
Maanaam li mu def xelu boppam la def.
Xelu boppam la def, mais du nekkul liñ ko sant. Dem loowuñu ko, xeexloowuñu ko. Taxawal xaar ko, góolu ko mu ñëw. Nga jàpp ko daan ko.
Combat bi lu mu leen jaraloon kon moo bëre moo daan boppam.
Waaw, dëggoo lu ma am ni combat bi jar nañ lu ne. Amul luñ ci tegut. Moto sax amatuma ko ndax combat bi. Engrais sax amatu ko ndax moto combat bi.
Ay tamit dum doon daw moo waral mu teel a asalo combat.
Non, ama neex danger wul si ay wàllum xeex ak it ba ama neex tapet sax mën na ko daan. Parce que yaa ngi dégg, kon danger wul si benn côté. Ñaamu ndaw moo yàqam te li ñu ko sant defu ko. Loolu kese la.
Dañoo jëlee ko soroon mu ne nu mu bëree santuma ko.
Waaw. Waaw, mais mi ngi noonu ko koy kilifa am comme loolu wax na ko, loolu la koy loolu jeex na. Man préparation musique laa woon rek, ni muy bëree rôle la Madji Madji Alioune Seye 2 waaye écurie Waalo bi yëpp ñoo koy wax ni muy bëree. Te waxoon nañ ko ko lii moom wax dëgg yàlla waxoon nañ ko ko, mais nag bis bi ngay daanu cuune ngay doon.
Su ne ngay doon.
Waaw waaw, mën na ko def mbër de.
Mais defet bi lan la mën a def ci carrière am?
Waaw, mën na ko def mbër, daanu daanuwaat mën na laa def mbër. Parce que erreur yi nga defoon ba daanu mën nga koo bañ a defaat. Noonu la demee.
Waa Tëngéej nag ñoo nee nañu bis naka tey moom waa Guédiawaye nañu xam ne ñoom ñoo leen mën, parce que fu ñu leen fekk dañ leen toroxal.
Waaw, nañu may suñu jàmm, ama neex day mbër du mbërum lenn tapel la rek.
Mais ama.
Ñaaw ngi noonu. La ilaha illallah. Champion daanu na. Moytul moytul si ginnaaw. Champion daanu na.
Yow laay waxal de eh. Jugal jugal eh jugal waaw. Waaw tulu gaan tuul waay gaan ñu dem waay.
Aja ndeysaan. Ñaamu Ndaw ñoo ngi koy génnee muy bañ. La ndeysaan.
Sottu nda.
Ñaamu Ndaw ngi noonu. Moo ngay bañantu. Xamul ba tey lan moo ko daan. Cheikh Cheikh Cheikh, kaa ñu jël réaction supporter yi. Ay Cheikh, kaa ñu jël réaction supporter.
Am na ko doon wax fii sànq rek. Eh waa mais gars yi.
Maa ngi ziar.
Waa mais delloo ziar wér.
Maa ngi ko jàmm.
Waa mais li kenn xamul lan la gaan billaahi.
Lan la luy problème bi?
Kenn xamu ko war Serigne Saliou Mbacké daw na yaram kenn xamu ko.
Lii xaaroon ngeen ko.
Waa ñun xaaruñu ko ndam lañ andi woon barki Serigne Touba mais booy bi kenn xamul lu ko dal gaan billaahi. Métti na loolu barki alxuraan karim. Mais yàlla baax na gaan sëñ Fall.
Ayca mu ngi noonu.